Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki julli di rawat na bokki taalibe yi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar te di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, te di ko sàkku si yéen, di ñaan ngeen teewlu jotaay bi ba mu yegg, insha Allahu taala. Ñu di leen laaj seen jàngat ci jàngatu bis bii nga xamante ni moom la ñu bëgg a indi tey, muy ñaari vidéo yoo xamante ni am na benn bi am fee ci Paris, benn bi dal président Macky Sall, waaye benn bi dal Youssou Ndour. Yëpp danañ leen ko toppal par benn benn, insha Allahu taala, andil leen yëpp ngeen mën koo gis fii ci KSD TV. Ki leen koy defal nag mooy seen mbokk, seen xarit Modou Ndour. Mbokk yi, am na ñaari vidéo yoo xamante ni bu ñu xoolee ci biir vidéo yi, dañ fee gis ki nga xam te mooy Youssou Ndour dem fee ci Paris di def ab concert. Ñu gis ne concert bi nga xamante ni mu ngi koy def foofu ca Paris, gars yi mayuñ ko jàmm, waaye ñu ngi taxaw naan ko libéré Sonko, libéré Sonko. Loolu nag lan la si nit ñi mën a jàngatee, mbokk yi? Ban jàngat ngeen si mën a andil nit ñi? Loolu nag, incha Allahu taala, da ngeen topp jotaay bi ndax ngeen mën koo xam, incha Allahu taala. Te bu ngeen paree ngeen commentaire si jotaay, ngeen wax ñu lan mooy seen xalaat. Beneen bi ci des mooy bu ngeen toppee émission ba mu jeex, incha Allah da ngeen xam lépp lu fiy wàcc rek, incha Allah da ngeen ko xam. Te ngeen di sem te abonné, mbokk yi, te partagé jotaay bi ndax ñu koy mën di kii muy mën di yaatu. Ngeen di bàyyi xel direct yi, incha Allahu taala danañ ko fi def fii ci KSD TV. Ñaareel bi poñ mooy ki nga xam ne mooy suñu njiitum réew ni président Macky Sall, demoon na moom itamit fee ci New York, astafurlah, mu ngi demoon fële ci Canada, mbokk yi. Waaye ba mu fa yeggee tamit, libéré Sonko gi dafa mel ni mu ngi mel tulleeg màlle, sonal ko lool. Ba mujj gi sax xaw na génn sax di yërndu nit ñi ci libéré Sonko gi, libéré Sonko gi. Loolu jaaxal ko. Loolu nag lañ fay jàngee mooy nit ki kat bu amee loo xamante ni da koo naqari si xolam te mënu ci dara, lenn rek la ko mën a fajee fi mu ne nii. Ginnaaw jëf nañ si doole mënut a sotti, ñu jëf lu nekk mënut a sotti, waaye kon nañ ko jëfee ci làmmañ. Bu ngeen toppee jotaay bi da ngeen ci xam dara, ndax ay journalistes yu xarañ ñu ngi ciy def seen jàngat, wax dëgg Yàlla ñuy ñu am solo. Ñetteel bi mooy président Macky Sall, gis nañ ko mu jël ay oto daal di ko am ñu ko may, mu mel ni ay chef de village lañ wala boog mbaa mu nekk ay imam. Loolu itam lan mooy seen jàngat, mbokk yi, ak réew mi fi mu toll nii? Loolu nag, incha Allahu taala, yéen question bu ñu leen laaj la, yéen ñi commentaire, waaye képp koo xam ne bëgg nga ca tontu, nañu jël si numéro yi mu woote si, incha Allahu taala, daal di ñuy wax xalaatam. Bu ko defee ñu mën a génnaat daal di si defaat ab waxtaan. Numéro yi nag 78 la, 215 69 89, 78 215 69 89. Boo si wootee di nga jot lenn sunu ndaw fii ci KSD TV. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan KSD TV ndax ngeen mën a xam la fa xew, incha Allahu taala. Mbokk yi, topp leen jotaay ba mu jeex.
Noo jàngatee tey li xew foofu noonu ci concert Youssou Ndour bi dem?
Waaw, xam nga dafay wane ne loolee ñu jël noonu yemalewuñu ko léegi ci stade kese. Gis nga def nañ ko ci match Sénégal bi, après àddina bi yëpp bind ci ay article, ku nekk wax ci. Yemuñ ci Modou Lo ak Eumeu Sène ak Ama Baldé def seen signature contrat ca Gambie, ñu fekk fa ay Gambien dugg ci biir wala ak ñoo xam ne ay Sénégalais lañ, libéré Sonko, libéré Sonko. Macky Sall dem New York, loolu dal ko fa. Youssou Ndour dem Paris, loolu dal ko fa. Te dafay continuer di accélérer wu, di leen dal, di leen dal, di leen dal, parce que xam nga nit ki nga xamante ne tey jii da nga dafa war a xeex ak yow, nga désarmer ko, jëlam lépp lépp ba mu desee làmmiñam kese ak baatam, mais moom lay xeex ak yow. Loolu rek lañ dese fi ñu toll nii pour mën a wéyal seen xeex. Ñu xam ne man mi am naa lu ma metti, foofu lañ toll fi ñu toll. Te képp koo xam ne dañu jàpp ne ñooñu Macky Sall nga wala Macky Sall nga, dañ la ci yemale, dañ naan laan maanaam lañ doon def saa waay bu ñu ko gisul yow lañ koy def. Et su fekkente ne dañ ko def ki nga xamante ne mooy Youssou Ndour, mais bokk na ci nu ñu ko mën a tuddee artiste planétaire yi nga xamante ne daanaka jafe woon na wala raaroon na mu doon way nit ñi di ko yuuxoo wala ñi def na ko wala ñi am benn dégoût bi par rapport ak moom. Suñ demee ba def ko ci seenam, c'est parce que am na benn message boo xam ne bëgg nañ koo envoyé. Te ñoom ñooñee ñëpp ñu ko def, boo gisee bu ñu ko defee mbër mi, mbër yi woote woon nañ fi ne Macky Sall la ñuy jàppale, seen mouvement fu mu toll. Ñoom ñooñu doon def contrat ba noonu, ñoom toog bon Ama moom demul woon, mais ñoom ñooñu woowoon nañ fi ne Macky Sall la ñuy jàppale pour troisième candidature xaw ma. Ñoom tamit dañ leen di fàtte, mais ci ñi ñu roulé farine bi ci lañ bokk, teg leen na le mooy mbëri. Loolu benn la.
Kon tout tey ji, képp koo xam ne dañu jàpp ne da nga laale lu jëm ci Macky Sall ak lu ni mel ko yow boo organisé, attends-toi que mu am ñu la yuuxoo yow wala yu ni mel. Mais dafay loo xamante ne pour man forme la bu ñuy xeexee boo xamante ne moom lañu desee jamono ji, parce que daanaka lépp fépp neutralisé nañ leen fa, fépp tëj nañ buntu yeeg yooyu. Mais nii xeex bu efficace bu am doole boo xamante ne àddina yëpp dañ ciy teg seen ay gët. Mais démb képp koo xamante ne journaliste culturel nga, xam nga événement fes yu mag yu mel noonu bi am bitim réew, les journalistes yi dañuy dem, ñu bëri bàyyi ko dëkk bu nekk ñëw toog di jël note. Mais di nga boo jëloon bés bi di nga ne gis kat, ah, amoon na kat benn moment mu am benn temps boo xam ne gars yi dañu wax Sonko Sonko, bon, opposant boo xam ne dañ ko faa jàpp ak yi ak yi ak yi. C'est-à-dire à chaque fois dañ leen di may opportunité boo xam ne dañuy mën a jël débat bi yóbbu ko ci beneen dëkk. Te lii dafay wane ne tamit wax jee fi nekk rek, boo waxee ñu ne da ngay parparloo wala da ngaa far wala nii ak nii. Mais ñi fekkee tëju Karim Wade, fekkee tëju Khalifa Sall, fekkee tëju Ousmane Sonko, di nga xamante ne ñoom seen biir, ñoom ñi ko tëj ak ñoom ñi jamononte ak moom, xam nañ ne du ñoom ñooñu ñëpp ñu lim, du sax benn, parce que ñële tëj nañ leen, évacuer leen, tëj leen ci kaso bi, ñu fàtte leen. Noonu la demee. Mais Sonko dafa nekk ci biti, il dérange, nga tëj ko ci biir kaso bi, il continue à déranger. Te loolu mooy li am. Léegi nag lii ba ndax am na effet, certainement loolu ngay laaj, ndax mën na changer dara ci mbir, mais on verra. Mais de toute façon, à chaque fois, donte mi ngi prison tey, dëkk bu dëkk ba leader politique boo ko mësaanaa tëj à moitié ray nga ko. Da nga ko daan tëj rek ñu ne ray nga ko, parce que dootul amati activité. Moo tax ñu daan wax da nga daan def grève de la faim pour ñuy wax ci yow, parce que boo defee grève dinañ ne mi ngi grève, nañ def nii. Mais bu grève bi jeexee, Sonko depuis quand kenn amatul nouvelle ci moom, mais teewul mi ngi wéy di occuper actualité. Chaque jour une dañuy xëy di bind ci moom, plateau yi di xëy di wax ci moom, te pourtant dañ koo tëj ci kaso, waxatul, bindatul, liveatul, kenn dégg ko. Mais loolu pour man c'est une question boo xam ne nii dañ ko war a poser. Ñu war a xam na nag nangu ne c'est une personnalité boo xamante ne yemul ak ñeneen ñi, dëgg rek la Yàlla bëgg. Yemul ak ñeneen ñi, te loolu je pense que ñi nga xam ne ñoom lañ ko séqal xam nañ ko, ba ñenn seen ay analyse ak ñi leen jege boo waxee ñu ne la xam nga kañ lañ ko commencé nangu. Bi mu nekkee ci kaso bi. Bu njëkk boo masaan wax yéen bu ngeen demee ak waa ji élection mu dóor leen, danaa non du leen dóor moo ne ni. Mais léegi koo si wéetal boo toogee mu ne dañoo dof, buñ ko bàyyee bu génnee ray leen. Kon ñoom xam nañ ko. Non, je te jure, da ngay defal nit émission nga jël ko, bu ngeen paree ngeen off, ngeen toog si biti, mu ne moo waa ji du génn, bu génnee ray leen. Ñoom ñoo gën a xam loolu. Ban dëkk lañ nekk? Bu génnee ray leen, te askan wi war a tànn kii laa bëgg a tànn, nga ne ko noonu du tànn parce que bu génnee du ñu arrangé. Je pense que loolu lépp ay problème la yoo xamante ne daal.
Alaaji, ay màggat lañ de yoo xam ne jàpp naa ne xëy na bu ñu amul woon réew mi njariñ duñ leen jox lii ñu leen jox, muy ab teraanga boo xam ne président Macky Sall moo leen ko jox.
Waa, jaaduwul nag joxe bi. Joxe déedéet, jaaduwul. Waaw, parce que lu mel ni baaxul ci am réew. Déedéet, mënuñu jël ne tey da ngay dem ci ab hôpital ci biir dëkk bi, amul ambulance boo xamante ni bii dana mën a jëli malade yi yóbbu leen. Yaa ngi dégg? Tëgg loolu gouvernement bi la war mu jëndal ñooñu kii. Da ngay gis fii ñu ne la police sàngam wala gendarmerie sàngam amuñu oto. Yaa ngi dégg? Boo xamante ni bii tey bu ñu leen woowee intervention ñu jóg dem. Da ngay gis fii ñu ne la woo nañ sapeur waaye oto amu fa woon. Donc yooyu yëpp bu nekkee nag ba noppi nga def lii jaaduwut. Bu fekkente ni yow am réew nga yor. Waaw, xam nga pareen saa yi président Macky Sall mayee na, man yooyu laay contre, parce que nit ki président li muy def, Ablaye Wade bi mu koy def mënatu koo def fi doy, mënatu la may kenn welo. Waaw, yaa ngi dégg? Bi mu jëlee oto yi di ko joxe, di seet nu mu ko neexee ñaan président Ablaye Wade mayee na.
Luy oto.
Yaa ngi dégg? Loolu du ay mbiram, alalu réew mi lañ jël. Alalu réew mi nag dafa am ay priorité. Yaa ngi dégg? Tey jii bu ñu nee Assane mooy chef de village bii, moom la may oto, kenn mën naa matu fële mu ne sama oto du génn. Oto bi moom oto ma. Yaa ngi dégg? Nga ne comme dama ci def sax, mu ne la ma ne saay dama ko oto bi daa génn. Nga ne dama am fu may génn. Léegi nag bu fekkente ni dañu jël ay ambulance joxe ko ci dëkk yi. Laa bu boobaa ñu ne dëkk sàngam de def nañ fa lii, yii def nañ fa lii, yii def nañ fa lii. Laa bu boobaa mu nekk loo xamante ni ñëpp xam nañ ni moomeelu dëkk ba la. Comprendre nga? Moomeelu hôpital ba la, suñ leen soxlaa ñu mën a jóg dem. Yooyu moo gën a yenu maanaa. Te lii oto yi ngay gis mën na ambulance yi mën na cee jënd ay boo defu ndànk ñaar ba ñett seen façon ambulance yi. Moo gën yenn dëkk yi ñu fiy jël di yeb nit ñi ci Jakarta ñuy dem di wasi nekki saret.
Loolu dafa rafetul. Comprendre ba noppi ñuy maye fële ay oto yoo xamante ni bii maye wuñ ko lu dul rek ci turu ñu naan président bi maye na oto, def na lii, def na laa. Loolu nekkul loo xamante ni bii mooy doxalum réew. Nañuy def priorité yi te bàyyi yenn yi nga xam du priorité. Chef de village yi ñi ngi doon dem fu ñu bëgg a dem. Nañ doon def ba dem ñoo ko xam. Yaa ngi dégg, malade yi nga xam ne mënuñoo dem nag, nañ fexe nu ñuy demee. Waaw, ak ñi nga xamante ni bi tey ñi ngi toll ci yenn diggante yi. Loolu mooy li ëpp solo ko.
Sax dem Touba jënd oto riime yu bari jox leen.
Riime?
Waaw, riime yi, chef de village mën naa yor oto bu muti kayit.
Luy loolu?
Jënd oto riime yu bees ya nekk Touba yëpp jox ko chef de village yi, mais oto yi dafa seer.
Chef de village yi yéene wu leen 4x4 yi?
Yéene naa leen ko de, waaye ambulance yi hélas waxee daal, bu ñu ko defoon ay ambulance moom, ambulance yi gaare fi gaare si hôpital yëpp moo gën.
Yow oto yi rek, 16 oto boo ko defee ay ambulance fu mu jëm?
Ah, si dëkk bi, si poste de santé commune bu Touba Fall gi amul benn ambulance bu Amul fa, commune ba lépp amul ambulance.
Amul ambulance. Mais Sam dégg naa am nañu ay ambulance.
Sam, man de mosuma faa tase ak ab ambulance moom. Heure bu ne dox naa ko fa. Sam.
Amul ambulance.
Sam kay mosuma faa tase ak ab ambulance moom. Touba Sam, wax dëgg Yàlla, mosuma faa tam tase ak ambulance, mosuma faa tase ak auto police.
Yéen seen koy am na ambulance, alaaj?
Ñii
Seen koy am na ambulance.
Ah, mën naa am, am na.
Doo dégg wii wii léeg-léeg.
Waaye daal En tout cas daal nit ñi soxla nañ yooyu quoi.
Man de mosuma ko dégg.
Jërëjëf Assane.
Nañu farataal priorité yi.
Nee na ambulance. Assane, barke Yàlla, Assane ci boppam moo yem ni nee na ambulance. Jërëjëf, ñu dem ci ensemble.